Mbaye Peex daal nee na dafay dem Assemblée nationale. Incha Allah, nee na dafay dem. Liste ki mu nar a àndal mooy Amadou Ba, te nee na kum àndal te boole ko ci liste yi nag dafay bàyyi. Ñu déglu ci lëf te dellu si waat.
Boo gisee ma bëgg communicateurs yi dem assemblée. Ku doon li nga doon, xeex waru fa am, xuloo waru fa am bu fa géwél yi duggee.
Yow da ngaa bëgg doon député.
Ah.
Da ngaa bëgg doon député.
Bu ànd ak dogalu Yàlla, bëgg naa ko. Luy tee, luy ndeyam, lii may député maa ngi ci. Ànd ak Amadou Ba, féete ak moom. Di campagne guddi, di campagne bëccëg, di wote. Luy ndeyam.
Da ngaa nar a bokk si liste Amadou Ba xanaa pour dem.
Man liste bu ku ma àndal, boo ma boolewul ci sa liste ma bala.
Amadou Ba bu la boolewul si listam nga ba ko.
Ma tama ba Ablaye Wade ndax liste.
Ablaye, loolu taxoon nga ba ko.
Ak ba mu perte pouvoir bi laa ko tuddee, doog ànd ak ñoom. Daj lu ne ci Karim. Ñu woo ma, defar loo may kaas yi di seere yëpp, dugal ma ci liste bi, génne ma. Ma leen politique jëm la àlaxira, kon na ma naa taqali ko yéen.
Loolu tax nga ba ko.
Waaw. Ah, golo du bay baa du dunde. Man du ma géwélum ñaalo gay naa ko rek, boo faloo may yorum den di tëgg yuuxu. Damay def la ngay def. Bu cotisé jotee ma génn xaalis doon ci taabal ji. Nga falu, man ma toog, du ma ko defal kenn.
Kon daal élection député yi di ñëw di nga ci bokk.
Ah, bu ànd ak dogalu Yàlla.
Ah, Ablaye Mbaye Pekh, yow de doo ñeexum ñebe de.
Waaw, te bu ma demee assemblée xeex xuloo jeex fay. Fu ma far ak lu mën a doon, ñuy bëgg a xuloo, ma ni jomb leen lii. Bu leen ñu dégg, bu ñu kenn dégg, du ma fa wax.
Mi ngi noonu, su demee Assemblée nationale xuloo dootu fa am, dana fa jeex. Kon bokk Mbaye Peex nga ci yoon Assemblée nationale. Ci biir waxtaan wi itamit xamal na ni dem na ba ŋàññi Macky Sall, wane ni li amoon yëpp mooma, maanaam def mel ni ku jàppaloon tànk ñi fi nekk, amoon na mbër mooy ñi fi nekkoon yëpp daal, wax na ko. Su ma la bàyyee nga développé ci li nga déggee Mbaye Peex ak ci waxtaanam bi.
Ah, Mbaye Peex de ñoo ngi koy siyaare te di ko ñaanal jàmm tey rafetlu taxawaayam. Di wax ne ensemble boobu muy wax nag jot na sëkk la Elas daan wax, ñu fexe gouvernement bi dégg ko te daal di koy jëfee. Mooy liste bii di ñëw ñu def ko ñu yem. Maanaam ñu wut ñi dem ensemble ñu yem. Bu ñu wutee ñu yem ba pare. Bu fekkee ni gouvernement bi yónnee na dara pour ñu woteel ko ko, bis boobu ñu ne alxames la, alxames député yi dem wote ko, bu ñu noppee ko ñu jox la 100 000 nga dem sa yoon.
100 000.
Waaw, 20 000. Nga dem sa yoon.
Bari na sax.
Waaw, nee na.
Maanaam plénière bu nekk daal.
Waaw, ñu jox la 100 000 nga dem sa yoon. Te fa nga yendu sa lekk ak sa naan te lay am. Boo noppee nga dem liggéey sa liggéey. Mais boo gisee ñëpp xataraayu naan député laa doo bëgg a doon.
Confort ba la.
Am na ñoo xam ne xaalis pour liggéeyee seenum réew taxut. Xaalis a tax ñu koy Xaalis ak yeneen te xamuñu ni xaalis ak yooyu mën ngaa liggéey sa bu dee liggéey sam réew léegi mën nga koo liggéey fi nga nekk, wane ni am na liggéey booy liggéey, gaa yaa naan kii daa war a dem ensemble.
Confort ba fa nekk la. Waaw.
Waaw, kon nag nañu taxaw ci loolu daal, fexe defaraat ensemble bi ba mu gën a normal, te loolu bu ñu ko defee incha Allah assemblée bi dina gën a tegu si yoon. Beneen bi nag li mu wax ni day doon député dem ànd jeeg Amadou Ba, mën naa dem ànd ak Amadou Ba, ab dëkk mit mën na ko gañeel, mais man su ma doon mooma moom wax dëgg Yàlla du jar may dem ensemble. Man na maa nag teg samay nit jox Amadou samay nit ni ko dugal leen si liste bi. Ba pare ànd ak ñoom continuer ànd ak moom campagne. Loolu daal bu ko defee dana am solo lool. Loolu daal laa si gis.
Mais assemblée pour wax li sa xalaat la ak jàpp ni war nga déggoo lim indi. Bëgg a indi Déggoo lim bëgg a indi.
Assemblée du wax sa xalaat de.
Déggoo lim bëgg a indi.
Moom bu ko tegee wax sa xalaat.
Jàmm damay déggoo lim bëgg a indi.
Assemblée du wax
Jàmm, xeex bañ fa amati, xuloo.
Waaw, duutu fa am, ndax buñ tànnaatee dinañ tànn ñu yem, ñoo xamante ni farat la ñuy def te duñ jël xaalis di leen ko xëpp.
Mais assemblée yëpp am xeex, Assane. Assemblée moom yëpp am xeex.
Mais bii di ñëw mën naa normal, ndax xam nañ yi fi jot a jaar ak li leen fi jëlee, jafe-jafe yi si nekk. Mën nañ jàng nañ ko bu baax a baax. Mi ngi mel ne rek ñi yor réew mi xam nañ bu baax fi ñuy teg seen tànk ndax ñi fi jóge. Noonu ensemble bii di ñëwaat di mel.
Yow pare woo woon pour dem assemblée yow?
Man déedéet.
Assane, mas nga ko wax fii? Yow mas nga ko wax?
Man lii laa la wax tey.
Waaw, tey wax tey.
Assane, yaa ngi sànq sa bopp de.
Waa baye boo.
Yow toogoo fii ni da ngay dem assemblée.
Ma ne dem ma tey, man maa la ko wax tey jii.
Wala Mbaye Peex mii dama tax bëggoo dem.
Ah waaw, man daal maa ngi xool, demaguma ensemble.
Maa ngi xool.
Waaw.
Yow booy dem assemblée ba ci ban liste ngay bokk?
Sama liste bopp.
Yow?
Waaw, assemblée kay dem fa yomb na.
Ok, sa waa ji de keroog gis naa mu yëkkati loxo. Ñu woote non, sa waa ji yëkkati na loxo de.
Kan?
Ah.
Kan la?
Yàgg yàgg a baax.
Ah, Papa Jibril.
Waaw.
Ku mu wat lu mu wate moom?
Non, maanaam daa woote contre loi bi, woote wu keroog de.
Ah waaw, non, Pape daanaan wax na wax yu am solo, am na yu mu génne yu am solo wax dëgg Yàlla. Xam naa ne sax xamul lu tax ñëwut tey, xam naa daa xat, waaye toj na internet bi fan yi. Ñaari fan yi discours bu doy waar sax.
Waaw, mais yónnee woo ma ko de, yow yi ñuy toj yëpp yàgg ma ko yónnee.
Ah, def na discours bu doy waar de, Yàlla seede na ko.
Waaw, dee ma ko yónnee kon.
Mbir yi am yëpp wax na ci.
Aywa Ndiogu, Mbaye Peex de nee na day dem Assemblée nationale. Dem na ba àgg ci ni ku mu àndal te nangu koo dugal ci mbir yi moom du bokk, ndax léegi doo tuddee énergie am ak alalam def ko ci mbir ba pare nga falu toog te moom du falu.
Waa assemblée nag mënees na koo bëgg, waaye sénégalais yee fay yóbbu nit ñi, du dëgg. Parce que faawu ñoo lay voteel pour xool ba xam ñu soog a xam ndax mën nga faa dem wala mënoo faa dem. Mais dafa am loo xamante ne bii wax na ko ci biir wax ji, mu ni moom de bu demee assemblée xeex jeex, xuloo jeex, dootu fa am.
Waaw.
Waaw, loolu nag moom wax dëgg fa Yàlla duma ko mën a nangu man sama xel.
Yow Ndiogou?
Waaw.
Lu tax?
Parce que li ñu romb moo may wan kiy wax nii mooy kan. Parce que dafa jege woon président Macky Sall trop, mu am yu bari yu xew. Munu cee yëkkati kàddu. Demoon na ba toll période boo xamante ne bii sax am na ñoo xam ni buggutoon sax ñuy tudd seen tur.
Waaw.
Te tey mi ngi nii di tudd seeni tur. Koo xam ne demoon nga ba ragal tudd turam. Kon donc yow mënoo régler problème mu Assemblée nationale.
Buñ ko tuddee ci cérémonie nga ni lu tax ñu ko fi
cérémonie sax nga bëgg a wax ne buñ ko fa tudd. Te tey jii yaa ngi soog a wane ni moom ci biir émission bi wax na ni mook Ousmane Sonko ay dëkkandoo lañ. Lu kenn musta xam.
Dëkkandoo.
Wax na ni doomu Ousmane Sonko yi dañuy foyee këram. Lu kenn musta xam, loolu yëpp wax na ko ci émission bi. Wax na ni Ousmane Sonko saa yu musaana jóge juma day jaat nuyu ko ñaari loxo. Loolu yëpp wax na ko. Te moo doon taxaw bërki démboo njaay ñu tudd turu nit mu ne bu ñu ko fi tuddati. Kon bu la waxee lii dafa fekk rek ni lii mu wax nii sax ku ñeme Amadou Ba la te yeb ko.
Dafa ñeme Amadou Ba.
Waaw, da koo ñeme.
Lu tax ngay
dafa wane ni moom donte.
Lu tax ngay dafa ñeme Amadou
Ba? Musta wax li ko jëlee ci Ablaye Wade, tey lay soog a wax ne nee na liste ko fa jële.
Waaw.
Mës nga koo dégg mu wax ko. Ba mu demee ci Macky Sall. Kon moom ndekete prétexte ba mu amoon pour génn ci Ablaye Wade sax tey nee na ab liste ko fa jëlee. Te pourtant nit ñi dañoo jàppoon ni ba Ablaye Wade waxee Macky Sall wax ja mu fippu, kon moom loolu la utiliser pour dem ànd jeeg Macky Sall.
Ndax loolu la ñu waxoon.
Waaw.
Daal ni Ablaye Wade la mu wax Macky.
Waaw.
Moo tax ma dem.
Waaw, loolu la waxoon. Donc yooyu yëpp boo ko jëlaatee teg ko ci taabal ji, day wane ni moom ñaar ñele moom kii woon nañ la, waaye Amadou Ba mii moom dese na koo jox cër bu mu ko, parce que bu taxawee mënee taxaw publiquement ne ko boo ma dugalul ci liste yi ma bala. Donc Amadou Ba.
Waaw, dafa mel ni ku yëg boppam.
Waaw, tey bu fekkoon ne Amadou Ba moo nekkoon tey président du wax lool, du ne bu ma dugalul ci liste yi ma ba ko. Ku mel noonu nag wax dëgg fa Yàlla bu ma ko tegee ci taabal ji xool yooyu yëpp daf may wax rek ne ma.
Bu duggee ensemble du defee noonu.
Waaw, non, du demee noonu. Waaw, donte nag ci biir wax ji moom am na wax yoo xamante ne bi am na solo ci biir wax ji, waaye boo seetee càmbar dafa am yu bari yoo xamante ne bi amut solo.
Te itam fa nga baal ma fàttali ne barki démb bi fi Macky Sall ne dañuy aj élection yi, moo ne ko boo ko ajee ñu wàcc xeex.
Waaw, yooyu yëpp.
Doo pàpp xorom la nag de.
En tout cas daal mi ngi noonu, waaye fi ñu toll nii daal defe naa ni am na loo xamante ni bii moom bu fekkee ni moom la bëgg te waxtaan na ci ak Amadou Ba waratuloon na waxee rek loolu quoi, mënoon na bàyyi rek bañ dugal ko ci liste yi, mais bu génnee ne bu ma ci dugalul mu kii dafa mel ni dafa menace. Comprendre léegi bu ko ci Amadou Ba dugalee du am benn mérite. Day mel ni dañ ko wañ, dañoo wañ loxoom pour mu dugal ko ci. Loolu tamit baaxut ci Amadou Ba. Waaw, parce que tey bu ñu gisee liste bi, bu ñu gisoon liste bi ñu gis kii Mbaye Peex Amadou Ba dugal ko ci liste yi, dañ naan ah ma Amadou Ba de wax dëgg fa Yàlla respecté kii na Mbaye Peex loolu na ko. Mais bu Mbaye Peex waxee lii mu dugal ko ci, bu ma doon Amadou Ba du ma ko ci dugal, dama koy éliminer.
Mais nag Alaaji da ngay bàyyi xel nag àndub système la nag. Àndub système mën
Waaw, ñoom mais ñoom ñooñu sax lu leen neex mën nañ koo def parce que ñoom moom.
Àndub système rek Alaaji, xoolal yi fi jaar rek.
Lu leen neex sooy bu sax.
Alaaji da ngay xool yi fi jaar.
Li nga wax doo koy dëgg la, lu leen neex mën nañ ko
Parce que Alaaji fii la fi Macky Sall, fii la fi Macky Sall doon dem, yaakaar naa peex la. Dañuy ubbi jeexuma lan gaañe di yëkkati seen loxo naan Amadou Ba, mu ni bu leen wax loolu, baleen la ngeen wax Macky Sall. Waaw, mu ni gars yi Macky Sall laa bëgg a dégg. Léegi kooku bu ñëwaatee tey ni Amadou Ba, da ngay xam ne lu ne mën naa ne.
Alaaji.
Kay fi mu toll nii Mbaye Peex kay, boo dégloo émission ba da ngay xam ni Mbaye Peex dem na bu yàgg. Fi mu toll nii kay gars yi ubbeegul bunt bi rek, waaye moom de fi mu ne yor na yat di fëgg façon bu
Kon discours Amadou bi lay digluwaat pour mën a discours Amadou yaa wax ne Amadou ndax xoolaat discours bu baax rek naa.
Mbaye Peex kay fi mu toll nii ni muy fëggee bunt bi, ah, li mu wax lépp.
Bilaay.
Ak Sonko dëkk yow mosoon nga Waaw, nee na xaw ma ñaata kër a dox seen diggante.
Dëkk fan cité góor gi.
Xaw ma waxu juróom benn kër xaw ma yooyu daal.
Kon barricade woon nañ ko.
Moo dox seen diggante.
Ah, ay dëkkandoo lañ kay.
Nee na ay dëkkandoo lañ. Ay doomu Sonko nee na kii xam na sax doomu Sonko nee na xaw ma kan ak kan am na ma wax. Doon ni koy xëcc mbokk, ah, moom kay buñ defu ndànk danañ xëy mu ñëw reer ci fa far.
Baa du Sonko day waaj fekk mu uuf xale yi.
Waaw.
Mais oh.
Mën naa uuf xale yi.
Mën na leen uuf daa ah yow naan yow sa dëkkandoo. Loolu yëpp di dal ci kaw ngay gisanteeg président doo ko wax, doo expliquer.
Waaw, bu dee bëgg nga jàmm.
Ñu kii sama dëkkandoo Leeral ko mooy kan.
Wax ci lu rafet. Ah, kii De wax dëgg fa Yàlla li ñu koy wax lépp xawma ci moom dara, loolu lu ñu lu rafet rek laa xam ci moom. Lii mu wax ci Ousmane Sonko ne moom la xam ci moom bu ko doon wax. Quand même.
Waaw, mais papa nag soxlaalul yaay dara. Oto 100 millions ku koy dawal da ngaa soxlaal ñi dara. Ah, Sonko mi daa ma sa dawal oto 100 millions. Bassirou mosu koo dawal.
Macky Sall ko jox.
Ah.
Macky Sall.
Déedéet, nee na. Moom moo ko liggéey. Nee na kër yi gaa yi am. Bu ñëwee këram xoolaat këram.
Yow.
Oto yi gaa yi dawal bu ñu ñëwee xool otoom.
Yow. Ñaata yoon laa la indi sëfaru Sëriñ Mudu Mbàkke Bari Doli mii, Sëriñ Mudu Mbàkke mii nga xam ne moo yor combat Omar Diagne bi.
Waaw.
Sëfaram bi ñaata yoon la fi ñëw ba léegi ñu ngi déggante, moo defoon soog moom Mbay Peex ak kii.
Waaw, fayaguñ ko.
Macky Sall jëndal ko oto, jëndal oto Mbay Peex, oto bu gën mu ne am ak oto bi ma yoroon.
Ci la doon ñaanee sax ni accident moom accident bi kañ lay amaat.
Waaw, voilà. Oto boobu Macky Sall jëndal ko oto boo xamante ni oto ba.
Mais est-ce que boobu la?
Moom la kay.
Xam nga oto ñiy dugg ci oto yëpp nguur yi bokkuñu.
Nguur.
Mën ngaa dugg ci oto 100 millions. Kii dugg ci oto 2 millions.
Waaw.
Dàq la nguur.
Waaw.
Na ngeen ko amee.
Waaw.
Yaa ngi dégg. Donc il faut ñu xam ni par yenn saa yi mën ngaa dugg ci oto 100 millions doo ko yëg. Neexaay gi ñu la ci wax da nga koy dégg rek. Parce que boo ca duggee la nga cay toogaale la tax nga dugg ca. Loolu c'est très important.
Waaw, mais
nit yéeg ci oto 3 millions defe ne mi ngi ci oto 100.
Mais Alaaji bu nee la
parce que dafa am nu mu ci duggee, dafa am nu mu ko kiiwee.
Léegi bu ko waaji nee ko bii rek nga ci yor, mu ne ko parking laa yor ci Dakar ak Peex ak Touba.
C'est très
Barke Rasul.
Oto yaa nga fa gaare. Parking.
Ah, loolu du dara.
Parking.
Ay parking nag loolu yëpp du dara.
Kooku xam nga ne soxlaa lu dara.
Loolu yëpp.
Non, teew teew.
Loolu yëpp boo ñëwee.
Loolu de baax na moom.
Mooy li muy def moom. li mu lay wan.
Alaaji ku yor parking yow ñoom Jomaay mi daa am parking.
Non, dama la bëgg Non, dama la bëgg
Parking moom boo ko yoree ordonnance yi kii Ma ne.
Ah, Ousmane Sonko amul parking.
Waaw, kaay ma wax la.
Léegi kay bu ko benn nit yoree kay.
Kaay ma wax la nit ñi ni ñuy xoolee.
Ah waaw Alaaji.
Xam nga xool. Xool parensaay mën naa xool Assane. Mu dajale parking mais gisuma parking bi.
Looy gis?
Man Assane laa gis cundum. Parce que lële nam ko amee moom laa sopput. Ma gis son yi bu yorut parking, mu yor benn oto bu kii, ma gis ko yéemu ci moom parce que dafa am neneen nu ma la xoolee te bët yooyu moom la nit ñi commencé yor jamono jiñ toll nii. Ousmane Sonko mii bi ko nit ñi di xool lan la yor?
Dara.
Ah, Yorut dara.
Dara. Gaa yi yor ay milliards.
Gaa yi yor ay milliards. Nit ñi xool ko gis ko.
Waaw.
Liñ gis ci moom loolu dafa am leneen lu koy maye. Loolu ci nit ki lay ne buy sangu du ko summi. Yaa ngi dégg, am na kuy wër di tambaambaalu ak oto yi wër ko. Oto yi moom la defaroo pour ñu naan xool leen xam nga.
D'accord.
Non, dafa am mbir.
Dañ koo defaral.
Voilà, dañ lay defaral décor.
Waaw.
Ci décor boobu nag ci ngay jéem a dugal nit ñi. Bu ko defee nit ñi duñ la séen ak kii bi la duñ la déglu, dañ lay séen rek di la gis rek.
Loolu am naa ko, kenn du ko weddi.
Waaw.
Dëgg dëgg.
Yaa ngi dégg, Am koo xam ne ñi ngi koy xoolee beneen bët.
dëgg la.
Loolu c'est très important nit ki xam ko. C'est que bu ñu xamee yooyu.
Waaw Alaaji doy na, Alaaji doy na, Alaaji.
Waaw, c'est bon.
Yooyu dëgg Alaaji ku la bàyyi nga kii yëpp bàyyil nag. Bàyyi parking doo bàyyi Bàyyi rek parking.
Loolu dafa am solo. Barke Yàlla daa am
Waaw, bàyyi rek suñu parking noonu. Jërëjëf.